Na wax ni ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, li gën a jàmp li gisuñ ko fii Sénégal quand même.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Dafa bokk ci li gën a jàmp tey, li gën a nekk priorité, muy ndox bi nga xam ni kenn mënu koo ñàkk. Mais surtout ndox bu sell bu ñu mën a naan, ndox boo xam ni itam dañu koy jëfandikoo, ndox mu gën a accessible ci même njëg gi ñu koy jaay, bu fekkee li ñuy wax eau minérale la. Defe naa ni Sénégal tey ak fi jamono toll, war nañu weesu nga xëy ci ab quartier bu lëmm bu nekk ci digg capitale bu Sénégal, ñu naan la amul ndox. Et Sen'Eau du joxe benn explication. C'est-à-dire que loolu moo gën a nekk problème. Nekk ni si daaw yaa ngi dégg benn amalgame bu waa Sen'Eau doon def, di xuloo ak waa Senelec. Jël seeni ay difficulté gàcc ko waa Senelec. Waa Senelec defaat beneen communiqué, weddiwaat leen ñoom waa Sen'Eau. Mais au moins Senelec société nationale ak lu fa mën di xew. Mais Sen'Eau ay étranger la ñu ko jox. C'est-à-dire que siège mënut a def ci ndoxu Sénégal lu waa Sénégal mënut a def. Ça, c'est très clair. Donc moi je pense Cheikh Tidiane Dièye dafa baral jéego yi, monsieur le ministre, ci ñu auditer le fait ñu privatiser ndox mi, jox ko ay étranger. C'est-à-dire man li ma am, man sama ceeb bi may lekk tey ci bëccëg, mais du ma la ko jox nga toggal ma ko, nga gàddul ma ko. Nga xam ni mun nga ma ci defal lu la neex. C'est-à-dire que suñu ndox mi ñu jox étranger yi moo dul dëgg du yoon. Loolu moo dul dëgg du yoon. Même ne serait-ce que pour question de sécurité. Donc jarul suñu ndox mi ñu jël ko jox ko étranger à 100%. Ñu jël seen eau, ndox mi capital bi di naan. Chaque jour ñu ñuy sonal ci ay KMS 3, KMS 2, KMS 1, KMS, KMS, KMS. Bàyyi avant même d'utiliser ay ndoxu dex geek yooyu, suñu suufu Sénégal fii nii Dakar presqu'île la, dafa ñàkkul ndox, ñàkkum ndox mu tax sax ay KMS 3 ñu ngi ciy sonal, mu nekk seen prétexte pour génn ci. Dessalement d'eau bi ñuy wax daf ko jar. Mais pourquoi pas utiliser ndoxu dex yi nekk Sénégal? Pourquoi pas mënuñu monter? Xam nga, wax naa ko fi daaw bi ñu monter ne dañuy monter ci Technopole benn usine boo xam ni day ngacc ndoxum douche, ndoxum fosse, defar ko ba mu nekk eau minérale ma di ko naan. Ban leen, mais pourquoi pas defar usine boo xam ni day ngacc ndox moomu, ñu mën di ko sangoo ak di ko raxase bañ koo naan. Dans tous les pays développés, Maroc, Arabie Saoudite, Dubaï, Turquie, France, foo dem dañuy séparer ndox bi ñuy naan ak eau minérale, parce que eau minérale dafa yomb, parce que ay filtre d'eau dafa yomb. Même yow borom kër gi mën nga def benn réserve d'eau ci kaw, monter ay xeetu filtre ba nga xamante ni daañu am benn fontaine glacée bu nekk ci kër gi, njaboot gi yëpp di ci naan, nga am sa verre à jeter. Mais loolu tey boo ko defee sa gàlle, dañ naan luxe la. Man filtre d'eau jënd naa ko, yóbbu ko sama kër, donc xeex naa ci ak sama waa kër yëpp pour ñu mën ko respecter, di ko utiliser. Pour wax ne tàmmuñu ko. Tàmmuñu ko. Li ñu tàmm mooy lu yomb, ñëw dugal daal di, c'est-à-dire dañu sonn ci nit ci, c'est-à-dire ndox mu Sénégal ni ñu koy fowee. Et chaque année ñuy jël ay milliards, xawma ay millions mètres cubes d'eau yoo xam daf ñuy sonal, mujj nekk ay conséquences, muy inondation yi. Sen'Eau nañu arrêté seen contrat bi. Ministre Cheikh Tidiane Dièye, il faut mu précipité wu ci loolu mu gaaw. Bi ci des mooy Aquatech ak Félix bii ngeen gisoon nit ñi di manifester. Ci ay village la ñu nekk. Seen yéene mooy jàppale kaw gi, seen yéene mooy dimbali village waay yi. Mënoo dimbali village waay yi te waaye faloo leen liy génne ci seen poche. Nguur gi bu ñu bëggee dimbali village waay yi, foog ñu fexe xool étranger yi ñëw di leen use. Waa Félix bii am na ay matériel ak ay école, dëgg sax ay bâtiment yoo xam ni SONES moo ko moom, ñu jox ko ko gratuitement, mu koy exploiter ca Kaolack. Dëkk yi muy jox ndox yépp ci diwaanu Saloum, kenn amu ci ndox mu baax. Te doo am askan wa amuñu interlocuteur. Ce qui est dangereux mooy loolu. Félix moo yées, ay étranger ñoo ko moom. CO moo yées. Te gis nga li gën a doy waar ci ñooñu, ñoom ñépp tey ku nekk yaa ngi procédé ci di créer benn ndox boo xam ni eau filtre lay nekk, eau minérale. Ñoom ñëpp ñu ngi ci bouteille yi tey, egg ci di concurrencer waat les Sénégalais yi nga xam ni dañu taxawal ay usines pour defal eau minérale, procédé ci di diaboliser mbuusu ndox yi amoon Sénégal, nga xam ni boo amee 10 dërëm naan, boo amee 25 naan. Ñoom jël benn guttu ndox bi gën a tuuti, nga xam ñetti guux lay doon, di la ko jaayee 100 francs ba ci 250.
Ñu lay jaay li xam nga li gën a paradoxal, li gën a mën a feeñal mensonge yi nekk ci société étrangère yi ñuy jaay eau minérale. Dañu lay jaay benn guttu ndox boo xam ni 1 litre et demi la à 400 francs. Jaay la guttu ndox bu 10 litres à 1000 francs. C'est paradoxal. Benn litre ndox 400, 10 litre ndox 1000 francs. Xanaa kay dafa war a nekk 10 litre, xanaa dafa nekk 4000 wala mooy 3500. Moom lañ lay jaayee 1000 francs. Kon li ñu benn li un litre demi boobu ñu lay jaay, léegi benn demi bi dañuy def ci benn guttu ndox, jaay la ko 250. Léegi lu mu gën a tuuti, ñu ni moo gën a cher. Ñu jëlaat xaajaat ba li am équivalence walaat, équivalence walaat. Ñoom Mama Tuuti ak Mama Thiané daañu xam walaatu diwlin. Équivalence walaat tapette ni muy toll, moom la ñuy jaayee 100 francs.
Yéeme na.
Tapette ndox, walaatu ndox 100 francs. Walaatu pétrole sax, bi mu jaayee, bi muy jar 100 francs, la dëkk village yëpp bàyyitee taal lampe pétrole. Xalifa, moo la waxee xam-xam, moo la waxee ni xam naa lampe pétrole, xam nga ne xam naa lampe pétrole.
Bien sûr, bu baax.
Ndax ci laa jànge bu baax. Xam naa bu baax lampe pétrole. Walaatu pétrole, tapetu pétrole, bi mu eggee 100 francs, ñun la ñu bàyyee taal pétrole, dem trouver ji beneen solution bu alternative par rapport ak lampe pétrole. Sakkaan ñu lay jaay kon tapetu ndox 100 francs.
Yéeme na.
Te ñi koy def doon ay étranger. Ñoom ñëpp ñu procédé léegi dem ci eau minérale bi, continuer di use nit ñi. Non seulement loolu, mais dañoo war a def beneen audit ci joxin bi OFOR joxe ndox mi société étrangère yooyu, parce que ndox yooyu nekk ci village yi, OFOR moo ko doon saytu. Nan la leen ko OFOR joxe? War nañu xool contrat bi, parce que benn tubaab mënta jóge à l'étranger, gàddub saagam, ñëw jox la benn projet, nga jël ndox mi ñuy naan jox ko ko. Nga xam day ñëw fekk ñu gasal ko forage, tabaxal ko château d'eau, defal ko connexion, village yëpp di am ndox. Nga xëy un bon jour, ki lay jox facture bu ñëwee naan la ndox mi léegi keneen moo ko yor, génn na ci loxoy OFOR, mu ngi ci loxoy waa Aquatech.
Comme ça.
Comme ça. Nga xool ni man kat, bi ma amee ndox ba léegi maa ngi fay 3000, 2500, 2000. Nga xool mu nekk 10 000. Nga ni ah ah, ngay fay de. Nga defal, nga gis daawoon nga am facture, toog 2 semaines soog a fay, du am problème. Nga gis ñu defal la date limite de paiement bi, ñu defal la ci 3 jours. Et ngay essayer naan xëy na duñ, il n'ose pas le faire. 3 jours jot, xoola, ñu yónni ndaw uniquement ñëw ci sa ëtt, couper sa ndox. Kaw kaw xamul couper ndox, bay villageois xamul couper ndox. Loolu déshonneur la. Xam nga villageois dafa am benn kii bu ñuy garder ba léegi, donte xam nañu ni am bariwu fa, mais dafa am benn honneur bu ñuy garder. Jomb jomb, kersa, rus, yooyu dafa des ba léegi. Imaginer nga ñëw fekk ni ki villageois bi ci kaw, nga coupé ko, coupé ndoxam. Après nga dem ci ki nga dendal di root ci ndox, wala nga demaat ca teen ba. Et ce qui est plus grave mooy suñu dëkk yooyu yëpp seen teen yi fatt na léegi. Ñun amoon nañu ay teen, teenu Kër Songo, teenu Ndigaale, teenu Maam Abdou, yëpp fatt na. Benn ci fonctionnel tul léegi. Laalatuñu ndoxum teen. Bala ma jooyee jàpp ñu diaboliser ko bu dugal ko fu kenn nekkul. Ñun suñuy baay, suñuy maam, ñëpp ndoxum teen la ñu doon naan. Man xaw ma ñaata yoon laa dugg teen. Dugg naa teen génne aw bëy, dugg naa teen génne monta bu daanu ci biir, dugg naa teen, dugg naa teen. Yooyu yëpp ay xeetu culture yu doon jox ndaw mu ñimee ak yeneen ak yeneen ak ñu ñëw imposer ñu ndox mi, tayyelloo ñu, yaafus loo ñu, yàqaloo ñu suñu ay teen, joxuñu ñu ndox mu sell. Ndox mi ñu ñuy jox, ndoxum teen a ko gën. Waaw, xam nga moo tax ñoom ci ndoxum teen la ñuy gas ci forage, teen la. Mais yow da ngay gas ci, da ngay jukki ndox ci sa bàkk ci teen bi, sotti ci sa paan, ñëw sotti ci sa ndaa. Te booy sotti ci ndaa bi, da nga ciy def benn morceau, sotti ci, xent ko. Ñun loolu lañ mës a xam. Ñoom dañuy génn ci forage bi, awale ko ci ay tuyau yoo xamul lu nekk ci tuyau yi. Amul benn assainissement, kenn contrôlé wu ko. Xaw ma xamoo kañ la ñu gëj a def entretien. Ñoom daal eau de javel la ñuy jël sotti ko ci ndox moomu xeeñ xunn. Matin tey boo demee suñu dëkk yi, saa boo ubbee robinet ndox Aquatech bi, eau de javel lay xeeñ xunn. Mais eau de javel bu ëpp sax daa baax ci santé. Ñu ñuy bëgg a rey, sonal ñu laa nag, ça suffit. Vraiment, ministre bi yor lu jëm ci wàllu ndox mi, na procéder le plus rapidement possible pour wax ci affaire ndox mi, parce que nag mu ngi bëgg. Xam nga yii nii ay xalaat jële Lac de Guiers bi indi ko Touba, xalaat ci usine installation ndox dessalement eau bi, am na lu ko gën a nekk farata. Wax dëgg Yàlla, waaw. Li ko gën a nekk farata mooy étranger yi nekk ci kaw gi, di dëggaate ak waa kaw gi, Di leen jaayee mètre cube d'eau 275 francs ou plus. 275 francs la leen jaay mètre cube d'eau benn. Ñaare bi des, respecté wuñu engagement yi, contrat yi, parce que mën nga toog un mois doo am ndox. Mais ñetteel bi, ñu toog fii Dakar, mais Cheikh Tidiane Dièye fi mu dëkk Ouest Foire amul ndox. Bëkk démb ak bëkkaati démb, moom ministre bi fi mu dëkk laa wax, këram amul ndox. Nañ xool ci loolu. Monsieur le ministre, fi sa quartier amul ndox. Bu sa quartier amoon ndox rek, sa immeuble dafa am réservoir d'eau. Mais quartier bi nga dëkk, maa lay informé ne amul ndox. Moo tax dañoo war a baral jéego yi pour xoolaat contrat yi, régler situation bi le plus rapidement possible. L'eau est vitale.
Ah. Voilà, l'eau est vitale. Tey El Hadj Mansour, est-ce que régime bi fi nekkoon nawloo nañu Sénégalais yi tamit? Parce que mu ñu jël société.